Pata sa waay fen rek, fen na ba nëb. Certificat médical boobu, ku nekk ci parti moo ko bind de, ku ñuy wax docteur Cissé. Ba mu ko bindee, ñu war ko juge, ma ne ma xool, ñu ne waaw, commencé naa attaqué. Ba ma xoolee, gisuma ci benn bis bu ko may ni ko bis bu war a noppali ko, amul ITT. Docteur bi ko bindaloon ni moo ko seet ci biir tribunal bi. Docteur boobu moo ni yee am na yu koy metti, dañ ko xaw pamti pamtee, mënatul fekk audience. Waaye ba mu demee ci clinique bu docteur Niang bi ni moom dafa ko benn acte médical. Yow kuy bëgg a dee, bañ naan bëgg a dem France, dañ la empoisonné, dañ la bëggoon a assassiné, dañ la bëggoon a rey, nga nekk hôpital ay fani fan, kenn laalu sa yaram. Aucun acte médical n'a été posé sur lui. Ah, sa waay ñeme na Yàlla. Feebar bu dee dañ koo empoisonné, dañ koo poson, beneen bi dañ ko bëggoon a rey, assassinat, nga dem hôpital ay fani fan. Maa ngi ñëw de. Affaire bi kañ la woon? Le 16. Certificat médical bi, le 21 lañ ko defal certificat médical. Kon 16 ba 21 da doon taaxuraan wala lu noonu, wala da doon def salsa, ah, wala da doon football, wala da doon karaté, da doon ay may jéeri, da doon fan waaw fan. Waa clinique ñaa, est-ce que am na loolu dañuy defar yaram yi? Oui, non, dugg ma ci détail. Alors damay wax ni liñ gis moom moo wane télé. Ma ni ku dee marché yaa tàggee sa bopp. Moo wane fa mu tëdd hôpital, wane perfusion boo xam ne mënul nekk. Kon loolu du dara loo xam ne ñu ñëw ko génne. Moom moo wane taxawaayam, cumbukaayam bu doy waar. Beneen bi, manipulation bi moom ñëpp gis nañ ko. Dafa sax ruslu, gàcce la. Sa nawle ngeen war a jàkkaarloo bis bu Yàlla sàkk mu ngeen balaa damaa foxo jëkk sama loxo bay métteeg. Arbitre bi ñëw na, arbitre bi fees na dell, ñëpp dina déglu, ngeen doo bëri sëggal bëre nga bañ, bëre nga bañ. Yow jël nga avance di lambar lambari rek taal yàq réew mi. Ndax lan? Waaye kay Sénégalais yi, yeewu leen, kay wuy si tribunal fi mbaxana nekkee benn pour indi say firnde wane ni Mame Mbaye Niang dafa luubal. Loolu jar na nga ne yéen ñëpp ñëw leen tribunal. Waaw, looy ragal? Est-ce que Sénégal yëpp xaj nañ tribunal? Est-ce que militant pour saboter tribunal, pour tribunal bi mu def liggéeyam, xale yi taal dëkk bi? Waaye bu fekk fii réew mu am fulla, état bu am fayda, force de défense am fulla ak fayda, war na kala ni ko nag xam na ni sama gars yi foofu ñu am jaaral nii nga bañ, ñu ne la fa xat xat nga nekk fay lem lem, ñu ne la dugal fi. Yow yaa am gatsa gatsa, léegi yegg terminus, danaa rey Macky Sall wala mu rey ma. Yow ñu ne dugal fii kay, bu dee reykat yi yow génn yegg doo dugg, ngay jaay sa bakkan gaay. Waaye loo fa wane, maanaam bàyyi ngeen commandé loolu. Jibi Waali, Jibi Waali. Waaye ci Yàlla ko toroxal, waaye ñun ñaar. Mais li ñu mën a retenir, li ñu mën a jëli ci enseignement dëggantaan ci lii am, nga xam ni gàcce gu rëy la.
Ousmane Sonko di ndam lu rëy pour Mame Mbaye Niang ak pour Macky Sall, ndax gàcce la pour président de la République. Ñoo ne ministre boo xam ne daf koo fonk, ci bokk ci ministre yi nag yi gën a respecté, li muy nekk nekk xale, ndax fullaam, fayda. Fii la démissionné, di ko jéemee taxal, ndax xam ne ni masul def dara ko dara boole. Président ni ko doo démissionné. Man maa nekk chef de l'État, xam naa ne xew ci état bi, ma soxla ñaar dërëm ñi lay sosal, waaye li ak Yàlla. Waaye sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh, Yàlla Yàlla yokk leeram, nee na dindi tuuma daa baax. Dindi tuuma mooy toroxal seytaane. Toroxal seytaane day neex Yàlla. Toroxal seytaane day neex sunu Borom subhanahu wa taala, dafa bëgg dëgg. Léegi gis ngeen ni Waaw, gis ngeen ni man mën naa ci kaw. Waaw, ak sama dama ñëw. Gis ngeen ni sa waay moom waaw, gis ngeen ni enseignement yi ñu mën a génnee ci verdict bi, ci procès bi. Gis ngeen ni Ousmane Sonko, li ko tax a jóg mooy taal Sénégal, reyloo xale yi, am fit nag yëpp Sénégalais yi ba ne leen bu ngeen dee, xale yi seen yaay juraat. Dem leen dee, bu ngeen dee seen yaay juraat. Man naa leen jaral ngeen dee, yéen xale yi dox yi, xale yi yeewu leen. Ku doon nelaw war nga yeewu ci waa ji di leen jël, di leen utiliser. Bu leen ko nangu, ndax nit ku fonk bakkan la. Mu yokk ci bëgg a toroxal institution yëpp.